Def déplacement jël Pawlish yóbbu ko kër Wally, donte Wally Pawlish mi ngi doon def sortie yëpp. Nañu seetaan élément bi dellusiwaat Paba soog a ñëw commenté ko.
Ça va, vous allez bien? Ça va. Salut. Ça va. Ça va. Ça va, na nga def?
Lu baax lu ma ñàkk fayda la. Ñu muy ñëw ci man kenn ñëwul ànd ak moom. Moo daan téye sama xaalis, mooy toog ci kanam oto. Xañ naa ni ko jiitu fii ay ati ati at jox ko. Yóbbu naa Europe, jënd naa.
Ça va? Na nga def? Ça va?
Fañu lis fañu lis naka yaay.
Ça va, vous allez bien? Ça va. Salut. Ça va. Ça va. Ça va, na nga def?
Yaa ngi cool.
Ça va? Na nga def? Ça va?
Fañu lis fañu lis naka yaay.
Ça va, vous allez bien? Ça va. Salut.
Ay ati ati at jox ko. Yóbbu naa Europe, jënd naa oto, joxe naa kayitu terrain, dénk naa ko xaalis, wax naa ko sama biir, wax ko sama
Ci bi ko mën na ko indi
jënd oto, jëndati oto. Mais dafa am loo xamante ni bu yàggee du baax, ñàkk fayda lay ñàkk fayda lay mais billahi wallahi taala gis naa ko dem ci guddi, ñëw na fi dem ci guddi, dama yeewu mu wax ma ko, man ne Pawlish ñëw démb.
Alors comme vous le voyez ah ci image yooyu, c'était juste pour vous donner des aperçus ci image yi. Donc intégralité bi xam naa dinañ leen ko tegal ci Feeling Dakar, mais waxtaan la ñu seq ñoom ñaar. Sanekh nag moo dox médiation bi yóbbu fa Pawlish. Pawlish dem na toog, Wally Seck wax na ko ne bi ngay ñëw ci man yàgg na, pendant des années xaj naa ñu bari jox la, yaa daan toog sama kanam oto, yaa daan téye sama xaalis, yóbbu naa la Europe, jënd naa ay terrain, jënd naa terrain, dénk naa la këyitu terrain, dénk naa la suma xaalis. Donc mais daal am yenn yi bu yàggee damay dootul nekk mbaax, ñàkk fayda lay nuru, te man nag duma ñàkk fayda. Kàddu yooyu la ñu dégg ci Wally Ballago Seck également, mu wax ne Sanekh déplacement bi nga déplacé wu rek moo ma naqari, parce que xam naa ni sama kilifa nga, boo ne moon jógal jëli Pawlish sax ma jëli ko, mais quand même pare naa ci. Loolu la Wally Seck wax, pare naa ci, jeex na. Donc mu mel ni jàmm dellusi na maam Waalo.
Waaw, jàmm dellusi na te Yàlla na fa jàmm njëkk tamit. Ñuy nuyu Sanekh bu baax, ndax tamit def na acte bu rafet, ndax lii moom boo ko dee def nga gis ñaar ñoo xamante ne nii neexoowuñu, nga wax ci li nga ci war a wax, macha Allah. Kooku Yàlla na ko Yàlla bindal tuyaa boobu ju mat sëkk ci barke Serigne Touba. Moom Sanekh Samb, ndaxte nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Tey nag li mu def nii wane na ko. Wally tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal saa su nekk. Parce que mën naa ne nit ñi ñoo koy def rek, moom ba tey kenn du dégg lu mu wax. Nit ñi ñoo koy wax rek, ñoo koy def rek. Ku mel ni Pawlish Mbaye nag, yàgg nag Wally yàgg goo xamante ne nii am na yoo xamante mën na ñàkk pour mu koy dund ak moom, ndax joteeg nit moom Wally, képp kuy joteeg moom, moom dalay ji teraanga rek. Boo gisee mu ne yenn yi day dem ba mu mujj ñàkk fayda, moom du mës a ñàkk fayda. Ñoom ñu koy tooñ, ñoom ñooy ñàkk fayda ci kaw, di ñàkk fayda ci suuf, parce que nag tooñut kenn, xulowut ak kenn, xasul kenn, waxul kenn lu ñaaw. Xanaa comme àndal rek gar na ci bakkanam. Mariasine, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko fi xel yi bàyyi mook soxnaam soosu. Pawlish Mbaye nag tey jubóom bi war na koo yee, ndax yow boobu ba tey yaa ngi nekk ci internet bi, booy buñ lay def interview ngay fëggatu ay njañ di yéegal njañ, Tey mu dem ca Wally Seck sukk ci kanamam ba toog wàcce dañu wi mu jëm ci jëbi googu kersa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man nag mu baal ma tuuti, turandoom bi tey jii tuddee Seydina Muhammad doom sallallahu alayhi wa sallam. Man damaa yaakaar ne taxul nga bëgg Seydina Muhammad, ndax Seydina Muhammad képp ku ko bëgg ku nekk Bamba dangay yokk saa yoo xëy di yokk xeetam bi. Lu mu jot ak Wally mënu ko wax kenn, Wally mënu ta wax ne kii lii laa ko def, lu dul ñi war a ñëw ci Wally ñëw ci Wally. Parce que moom li ko indi ci Wally rek mooy indi ñeneen ci lool, mooy indi ñeneen ci Wally. Kon loolu da ko war a sóoraale. Tey jii équipe nationale bu nekkoon ci Wally du tee cër ba mu nekk ba mu am ci moom du fa jóg, parce que cër bu la ko nit xasee jox, nit mënul fexe ba mu deñ. Xanaa yow mi ngi ko jox yaa koy noppee xam kooku dindi ko boppam, wala yow nga dem ba dindi ko sa bopp. Ndax nit dina wax ba joxe cër, mais nit dina wax it ba ñàkk cër ci ku la defalul dara, waxu la dara. Bamba dafa am yenn yoo xamante ne nii rafetul daal, waaye moom mi nga xamante ne nii mooy Wally Seck, moom moo jiite te moom la fi Yàlla teg, na ko Yàlla may xolub muñ. Te nag mu ngi muñ, daa muñ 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 bay bëgg a dee, dafa muñ ba sës. Pawlish Mbaye nag nit doo bokk ci dara ba pare bëgg caa jénn sa bopp. Man lii laa koy wax, parce que nit doo ko nit du ngeen nekk ngeen dem ba mel ni ku bokk ndey ak baay, mu lay dénk kayitu këram, may na la fi oto, yóbbu na la Europe. Kon kooku dangaa war a am nooy comporté wee ak sama nit.
Ndeysaan.
Nit dafa am nooy téye sa nit, nit dafa am fooy ba téye sa nit. Na kooku am équipe nationale ci ay xarit, waaye man mii kat sama xarit bi dina xam ne kii kat man nitu démbam laa. Te loolu la Wally def, dafa xam ne Pawlish rakkam la.
Mais Pawlish lu mu jotee ak Wally?
Dara, xanaa bëgg koo xas rek nag, mu am complice am ci suuf. Complice bi wax na bay bëgg a dee, mujj gi jëri na ci mu ko jàmbaaj ci suuf.
Kan mooy complice bi?
Ah, ko ku ne gis na kii dafa am complice de ci suuf.
Pawlish.
Pawlish complice la am ci suuf, complice am la am ci suuf de. Te su ma la waxee ne complice am la am ci suuf rek, ñëpp xam nañ complice u Pawlish Mbaye instant yi ne Pawlish Mbaye kan la defal, kan la nekkal xaritu benn bakkan pour l'instant nii, kan lay gërëm ci internet bi? Ci góor du jigéen de, ci góor kan lay waxanteel, kan lay gërëm, kan moo kan la naan kii mooy sama xarit, kan mooy sama lii, di ko gërëm di bàyyi Wally, kooku mooy complice am.
Kan lay gërëm?
Ki muy gërëm, ku góor ki muy gërëm di bàyyi Wally chaque jour ci jamono ji.
Billaay billaay, bàyyi ma ci xel. Adamo ngay xoola du moom?
Ah, xaw ma de.
Non mais attends, Adamo du Adamo la jënde Wally.
En tout cas daal ñoom ñëpp ñoo bokk Faramareen bi, ñoom ñaar ñoo ko bokk. Te tey bu ñu jubóowee
Mais Adamo aussi ci Wally la bokk quoi.
ci Wally la bokk, ñoom ñëpp ñoo bokk Faramareen. Mais tamit du tee boo digloo waxi Pawlish rek xamal ne dafa am complice ci suuf boo xamante da koy jàmbaaja. Moom léegi moom def na yëfi dofam, def na ay comédie dofam ba egsi fi mu egsi, ba Wally egsi ko fii. Ba ci maa ngi ci nuyu Awa Balde parce que maa ngi ko gis ci jubóo bi, ñëwoon na ci, gis naa ko ci moo Wally ñu taxaw sànq.
Ah voilà.
Yaa ngi dégg ñooñu muy gërëm ñëpp ak yaa biisu ngoone bi nga xamante dafa baax, du fekke lu ñaaw, du gis lu ñaaw, te mu ngi rafetal boobu ba tey. Moom bu dul dara sax mu xool Bijou Ngoné acte bi mu def ci ngénte li, li ko Bijou Ngoné wax da koo déggut. Man Wally moom a gën a Pawlish te muy dëgg, parce que moom la bokk deret, te lu mu fa def lu nekk Wally moo tax. Kon moom bu waroon a wax leneen sax waroon na koo rafetal ngir Bijou Ngoné mi nga xamante ne nii mu ngi leen téye ñoom ñaar, uuf leen di jàppale Pawlish ngir Wally Seck.
En tout cas commencé woon naa ñaaw de.
Ah, moo ko ñaawal de.
Li ma dégg démb tey, heureusement que Sanex teel a def ay pas, mais li ma dégg démb tàmbali woon naa ñaaw moom.
Ah, moo ko ñaawal de, moo ko ñaawaloon de.
Parce que démb bi Pawlish di wax moto yi mu joxoon Wally. Ak
Waaw, dégg naa mu naan kii sama neuf moto liggéey naa ko, jox ko ko, ba léegi joxuma ci dara, dama ko bàyyeeg moom.
tàmbali woon naa ñaaw de. Tàmbali woon naa ñaaw moo tax.
Ñii dañuy ay gor Bamba.
Tàmbali woon naa ñaaw de.
Tàmbali woon naa ñaaw te ñaaw na sama noppi di. Ñii duñu ay gor te ñi mën a gàcce, parce que tey jii moom moo mën a wàññi neuf moto yi mu jox Wally Seck, mais Wally moom mënta wàññi li ko Wally mënta wàññi li mu ko jox
Day ndeysaan.
ak li mu ko teral ak fi mu ko jàppalee ak fi mu ko téye mu egsi fii. Parce que Pawlish Mbaye Kenn gisul kennam ku dul Wally Seck rek la nit ñi gis ci kanamam. Du ndey, du baay, du rakk, du nijaay, du kenn ku dul Wally Seck rek la gis ba mu egsi fii. Kon tey neuf motoom yooyu mu jox Wally pour Wally jox ko ñeneen, non, ñun suñu yoon nekku ci, ah, waruñu ko woon a yëg.
Wallaay ndeysaan.
Ñii dañoo nekk, dañoo nitewut. Bamba, déggoo li ma naan dof nit nite dof xamul dara.
Bon, en fait loolu du ñëpp ko mën nag, c'est-à-dire que nit nga nekk ak nit ba ay nit wàll si ñëw, nga toujours nga resté sa même position, nga digne, loolu du ñëpp ko mën quoi.
Loolu de tamit de, loolu ku ko mënut tamit.
Wala nit di la jox ba joxatu la, nga Toujours, loolu du ñëpp ko mën en fait, daa am ay nit yu ko Yàlla jagleel.
Nga di ko xarab. Waaw, loolu de dëgg la.
Waaw, y a des personnes qui sont comme ça yoo xam ne vraiment te tamit pour man fiiraange la rek.
Non, boo fiiree.
Xam nga boo fekkee ni da nga nekk ci nit ki, ñu wax comme li mu wax moom, man la doon dégg naa dem mu ne Wally dénkoon na ma 400 millions, 400 millions, ñu dem màggalu Touba, mu ne ma demal jëndi nag. Xam nga yooyu Waaw.
jël ma jëndi xar. Muy wàññi xaas waaye na ko bul wàññi.
Xam nga yooyu Boo demee ba amatoo place, yooyu day metti.
Bul wàññi, bul wàññi. Waaye nag kon boobu la waroon a gore ba neuf cag-cagam yooyu, ah, mu waroon koo bañ a tudd Bamba.
Dañ koo wàññi.
Bañ koo wàññi. Man cag-cag yi moom bi mu ko man boobu ba léegi mu ngi wax de, mi déranger na ma de, mais bi mu nee cag-cag yi samay cag-cag la ma laaj, ma mu jox ko mu maye ko, te ba tey waxuma ci dara. Xam nga loolu mooy ba léegi fay ma sama xaalis.
Mbaa tuuti nga dem jënd ay cag-cag delloo.
Man tuuti ma dem jëndi cag-cag, tuuti ma jëndi cag-cag, ma naan ne lii dinaa jëndi 15 cag-cag jox ko Pawlish Mbaye. Ñii duñu ay nit sax Bamba, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ñii duñu ay nit, bëgg nañ xaalis, ja xaalis la ñuy jaamu, xaalis rek la ñuy jaamu.